Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum xamee internet Sunugal 24, nuyu nañ leen ci gën di nuyu comme nañu koy faral di defee saa su nekk ci seen biir xibaaru bés bile. Pa Amadou Sarr moom mi nekkoon njiitu DER, moom nag daat nañu koy teggi, daat nañuy tekki ndombay tànkam ginnaaw rek ba mu daal di yëkkate ay kàddu jëmale ko ci 8 mars bi doon ñu ko doon jagleel jigéen ñi. Yooyu lay kàddu nag neexul benn yoon ñi nga xamante ni rek ñooy kilifa diine yi ak ñenn ci askanub Sénégal. Looloo tax nag njiitum réewum Sénégal daal di koy rek wàcce, waaye ca naka noonu moom mi lay bind na ab bataaxal jagleel ko askanub Sénégal ak sax njiitum réew bi di Macky Sall. Ca Italie, ab doomub sénégalais moo daal di ñàkk bakkanam, moom mi lee di wuyoo ci turu Ali Dia, ay atam toll ci 48 at. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw rek ba mu daal di rek wanne lu toll ci 10 booli cocaïne. Loola waral nag mu daal di génn àdduna. Anam ya ko takk dari daal di fekkee rek mu nekk anam bu doy waar, ginnaaw rek ba ñu daal di fekk boppam bi daal di tocc, deret ji daal di koy wër. Loola waral sax ñi nga xamante ni rek ñooy dëkkandoo gis ko daal di koy signalé ñi nga xamante ñooy takk dari. Waaye nag ba ñu defee li nga xamante ni mooy autopsie bi, gis nañu rek moom bi le dafa daal di won cocaïne bu bari. Looloo tax rek mu daal di ñàkk bakkanam. Kawteef moo daal di am ci Guédiawaye, ci cité bu Trésor, commune nekk ci commune bu Wakhinane Nimzatt. Foofu nag ab xale bu góor bu wuyoo ci turu Pape Massar Sarr, nekkoon dawalkatu charrette, moom nag la ñu daal di teg loxo ginnaaw rek ba ñu ne dafa daal di àgg ci kaw xale bu góor bu ay atam toll ci 11 at. Ca naka noonu nag takk der yi daal nañu koy teg loxo, waaye moom mi la daal nay wedd bépp tuuma boo xamante ni rek jamono ji teg nañ ko ci ndoddam. Ci Medina, kawteef la ñu fa nemmeeku ci rue 9. Fi nag ab benn Marocain moom nag moo daal di ñàkk bakkanam. Ñi ñi xamal ni sax moom mi la dafa daal di xaru ginnaaw rek ba mu daal di bàyyanteeg copinam bi le. Ca naka noonu nag ci la duggee ci néegam rek daal di takk boppam ci kaw fenêtre am. Naka noonu sax ñu ngi xibaar ne kii di copinam ba mu toogee ay fan gistu ko, ca la jubalee ca néegam, waaye ba muy àggee nag daal di daal di néeg boobule, ci la gis ni kii di copain wam bi doon wuyoo ci turu N Karam, moom nag daal dinay def la mu waxoon rek ne ko bis ba ma bàyyee rek damay xaaru. Ginnaaw ba ñu doon màggal rek journée mondiale de la femme, ca naka noonu askanu Sénégal yu yëpp doon sargal jigéen ñi, waaye foofu ca Mbàkke kawteef la ñu fa daal di nemmeeku ginnaaw ñaari apprenti chauffeur ba ñu bëggoon a àgg ci benn ndaw su jigéen. Boobu lay mbir nag ma nga daal di xew le 8 mars, yemook bés bu ñu doon sargal jigéen ñi. Ca naka noonu sax ñoom ñu le daal dinañ leen di jàpp ba teg leen loxo. Lu soxal mbirum people 6000 problème ak Khalifa rappeur, bañ naaw nag bañ leen daal di tegee loxo. Kii di Khalifa rappeur ñu ko doon toppoo ci mbiru diffamation 6000 problème, ñu ko doon wax ni rek dafa doon jël ay kàddu yu ñagas doon ko teg ci deru Wally Seck bi. Ci naka noonu ñu porté leen plainte man tegoon la loxo. Niki tey ji nekkoon li nga xamante ni rek mooy procès bi ñu waroon a nekk foofu ci tribunal bu Dakar, waaye nag mujjee nañu ko renvoyé. Ci naka noonu nag kii nga xamante ni rek mooy 10 000 problème, moom nag ma ngay àddu ca mbir ma. La muy xam ne rek mooy mi ngi ñaan jéggal ci Wally Seck mu daal di baal ñi nga xamante ni rek mooy Khalifa rappeur ak 6000 problème, ak ginnaaw ba muy xam leen ni rek àndul benn yoon ci li ñuy def, waaye nag jumte du wees. Sénégal ne la jongante ak Égypte ci 29 mars bi ñu jëm fële ci stade bu Abdoulaye Wade. Ca naka noonu rek mu nekk qualification de la Coupe du monde, ñu daal di rek nag fixé bi yi, maanaam rek képp koo xamante ni bëgg nga daal di fekkee boobu lay match nag, bi yi daal dinay génn. Ca naka noonu sax ñu ngi ñuy xamal ni loge présidentielle bi mi nga daal toll ci 60,000, loge VIP ci 40,000, 3 millions virgule 5 nekk li nga xamante ne rek mooy box bi, loge VIP 100 000 francs, turbine jaune 10 000 ak sax turbine rouge 5000. Ci làmb ja la ñuy dem. Ginnaaw Modou Lo ba ko ab blessure daal di tënkee jamono ji ni nag mu nekkoon foofu ca Turquie ngir rek doon amal ab fajom. Niki di bërki démb nag ñi ngi xamal ni moom la di Modou Lo ñibbisi na fii ci Dakar, mu nekk nouvelle bu neex ci Modou Lo ak ay fansam. Moom mi la sax ñu jàpp ni rek dina mën a bëre ci at mi, ba tax na rek combat ak Ama Baldé dinañ jàpp ni rek dina mën a nekk ci 27 mai bii ñu jëm. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxilu bàkk bi jaar, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar.
Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, ñu nuyuwaat leen ci gën di nuyoo. Pa Amadou Sarr nekkoon njiitum DER, jamono ji ñu toll nii nag ñu daal di tekk ay ndombay tànkam ginnaaw rek ba mu doon wax ci 8 mars bi ñu jëm, ñu doon ci doon màggal jigéen ñi. Ci naka noonu mu daal di yëkkate ay kàddu doon ko jëmale ci jigéen ñi, waaye mbir moom mooy neexul benn yoon ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine ak ñenn ci askanub Sénégal. Ba tax na moom mi la sax njiitub Sénégal bi rek daal di jël ay tekki li nga xamante ni mooy ndombay tànkam, waaye moom mi la xëy na fësal ab bataaxal. Ci naka noonu sax moom mi la mi ngi daal di remercier ki nga xamante ni rek mooy njiitu réew Sénégal di Macky Sall, di xam ne ni rek anam bi nga xamante ni noonu la yore woon DER, waaye yemu ci benn yoon, ma ngay ñaan ab njéggal jëmale ko ci kilifa diine ak ñenn ci askanub Sénégal. Ci Italie, ab doomub Sénégal lañu fa daal di fekk moo daal di ñàkk bakkanam. Moom mi lee di wuyoo ci turu Ali Dia, ay atam toll ci 48 at. Moom mi la nag dafa daal di wan lu toll ci 10 bul yu cocaïne, loola waral sax mu daal di génn àdduna. Moom sénégalais bi nag dañu ko daal di fekk mu ñàkk bakkanam ci benn immeuble boo nga xamante ni sax foofu la appartement nekkoon. Moom nag ña ngi ko daal di rek fekk ci balcon am, ginnaaw ba ko deret ji wëree di toq sax ba ci suuf. Te naka noonu rek lañ ko daal di signalé, takk der yi ñëw. Ba ñu ñëwee nag fekk nañ mu daal di ñàkk bakkanam, boppam bi sax dafa daal di tojoon. Waaye nag ba ñu defee autopsie bi gis nañu moom mi le dafa daal di wan rek lu toll ci 10 bulu cocaïne. Ba tey défunt boobu di Ali Dia nekkum doomu Sénégal, ñu ngi xamal ni rek d'après bi enquête bi wéyee, moom mi la nag ab membre bu réseau trafiquant la woon. Kawteef moo daal di xew ca Géejawaay, ki ñu naan Pape Massar Sarr, moom nag la ñu daal di teg loxo ginnaaw ba ñu ne rek dafa daal di àgg ci kaw xale bu góor bu ay atam toll ci 11 at. Ci naka noonu sax teg nañu ko loxo di ko toppee rek li nga xamante ni mooy acte contre nature. Mbir mi nag ma nga xew ci 18 février bi ñu génn ca cité Trésor, nekk ci commune bu Wakhinane Nimzatt, foofu ca Géejawaay. Suñu sukkandiko ci L'Observateur, moom mi leen nag dafa daal di sàkku xale bu góor bi di ay atam toll ci 11 at, doon def classe sub CM2. Ci loolu nag, ginnaaw ba ñu ko daal di tegee loxo rek, xale bu góor bi rek ma ngay xam ne ni moom la di Pape Massar Sarr moo ko def jëf ju ñaaw joojule. Waaye ba tey moom mi la rek mi ngi daal di wedd tuuma loolu nga xamante ni rek teg nañ ko ci ndoddam. Ca Médina ci rue 9 foofu nag kawteef la ñu fa daal di nemmeeku ginnaaw bu ab Marocain rek daal di ñàkk bakkanam. Moom mi la sax mi ngi wuyoo ci turu N Karam. Moom mi la nag dëkkoon fi nga xamante ni rek mooy Maroc, waaye doon dund fii ci Sénégal. Ñu ngi xamal ni rek fekk nañ ko ci biir néegam mu daal di xaru. Ca naka noonu sax, d'après xibaar yi ñu jot, moom mi la nag copinam daf ka daal di bàyyi rek, looloo waral mu daal di xaru. Ca noonu sax ñu ngi xamal ni copinam ginnaaw ba mu toogee ay fan gisu ko, ca naka noonu rek la daal di jubalee ci néegam. Waaye ba mu àggee nag, ba mu fëggee ba sonn kenn tëjalu ko, ci la daal di dajji li nga xamante ni rek mooy bunt ba ci ndimbalu mécanicien ya fa nekkoon. Waaye ba ñu duggee nag dañu ko daal di fekk mu daal di xaru. Waaye ca loolu nag kii di copinam bi ma ngay xamle ginnaaw bu ko enquêteurs yi dégloo, mi ngi doon wax ni rek moom la di copain bi daf ko doon menacé saa su nekk rek su ko bëggee bàyyi mu nekk dafay xaru. Moo tax sax bi mu nekk dafay xaru gëmu ko, waaye nag moom mi la daal dinay def la mu doon wax rek, daal nañu koy fekk ci néegam ba nekk ca Médina mu daal di xaru. 8 mars nekk bés bu ñu doon sàggale jigéen, waaye ca Mbàkke kawteef la ñu fa daal di nemmeeku ginnaaw nag ñaari apprenti chauffeur ba ñu bëggee na sàkku rek li nga xamante ni rek mooy benn ndaw su jigéen bu yoroon doom. Ci naka noonu sax ñi ñuy dikkalaat ci anam ba ñu ko bëggoon a defee. Ginnaaw ba ñu ko daal di wàccee ca oto ba rek dañu ko daal di bamte bamte yóbbu ko ci benn kër bu yàqu. Ca noonu sax ñi ngi xamal ne ci lañ ko bëggoon a sàkkoo, waaye mujjewul antu ndax doomu ndaw si lee noppul benn yoon doonu jooy. Loola waral sax ñu nekk dëkkandoo ya nekkoon ca boor boobu rek daal di nemmeeku lu ni mel. Waaye ba ñu àggee nag ñaari xale góor yooyu dañoo mujjee daw. Waaye ba ñu dawee nag ñi nga xamante ni ñooy xale góor koñ ba rek dañ leen a dàq ji ba daal di leen di teg loxo. Ca noonu ñu daal di leen di jébbal li nga xamante ni rek mooy police. Ñoom ñaar ñooñu nag ñu ngi leen di toppee rek li nga xamante ni rek mooy viol collectif, waaye nag ñu ngay weddu tuuma ba tey ne rek bëggu ñoon def lu ni mel. Ca biir loolu sax ñu ngi ñuy xamal ni xale bu jigéen bi rek malade mental la, maanaam xel mi neexul woon. Soxal mbirum people 6000 problème ak Khalifa rappeur, ginnaaw bañ leen tegee woon loxo kii di Khalifa rappeur ñu ko doon toppee mbirum diffamation. 6000 problème moom mi lay doon yëkkati ay kàddu yu ñagas doon ko teg ci ndoddu Wally Seck. Ca naka noonu ñu daal di leen teg loxo. Jamono ji ñu toll ni nag bés bi le mu waroon a nekk jour bi ñu leen waroon a déglu, waaye nag boobu lay procès dañu ko daal di rek randal. Ca naka noonu 10 000 problème moom ma ngay génn rek da àddu ci mbir mi. La muy xam la rek mooy ni mi ngi ñaan Wally Seck rek mu daal di leen di jéggal, naam sax li ñu def rafetluwu ko ndax kenn du wax sa morom lu ñaaw, waaye nag mi ngi ñaan rek mu jéggal leen te xam ne rek ñoom ñëpp ay sénégalais lañ.
Ginnaaw ba ñuy waajal match Sénégal Égypte bi nar a am ci 29 mars bi ñu jëm ci stade bu Abdoulaye Wade, ca naka noonu nag ticket yi daan nañ génn ngir rek ñu daal di mën a teewee ci boobu lay match. Ba tax na sax loge présidentielle bi, ticket ba ma nga toll ci 60,000 ci suñu ay koppar, loge VIP bi ci 40,000 ci suñu ay koppar, 3,5 millions ci li nga xamante ni rek mooy box bi, loge VIP 100 000 francs, loge présidentielle bi 60,000 ci suñu ay koppar, loge VIP bi 40,000 ci suñu ay koppar. Am na ticket boo xamante ni sax mi ngi jar lu toll ci 3 millions ci suñu ay koppar, loge VIP 100 000, li nga xamante ni mooy 20,000, tribune jaune 2,000, tribune rouge 1000. Ginnaaw bu ko ab blessure tënkee moom Modou Lo, jamono ji ñu toll nag ñi ngi xibaar ni rek ñibbisi na fii ci Sénégal ni ki bërki dem. Moom mi le nag ginnaaw ba mu demee fi nga xamante ni rek mooy Turquie ngir rek doon fa amal ab fajom, jamono ji ñu toll nag xibaar bu neex daan nay tàbbi ci lutteur boobu di Modou Lo. Ñi ngi xamal ni sax boobu lay faju rek def na ko ci jàmm ak salaam. Ci naka noonu sax moom mi la rek dina daal di mën a bëree ci saison bile. Ba tax na rek combat bi doxoon ci diggante Ama Baldé, ñu jàppoon ko rek ci 27 mai bii ñu jëm. Ci naka noonu rek ñu ngi xamal ni boobu lay combat suñu moytu rek dina antu ci kaw rek kii di Modou Lo daal di wane li nga xamante ni mooy certificat médical bi wane ni rek wér na peng. Am internet Sunugal 24 li leen indi loon ci xibaaru bees bi le, di leen wax ngeen way duñu topp seen site d'information bi, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.